Waaw, gis nga, soo bëggee gagner coupe bi, CAN bi, li nga xam ne li moom moo war ci analyse tactique, application, ngir nga mën a gagner ku mel ni Égypte du début à la fin, ni nga ko waree pratiquer, ni nga ko war a appliquer, ni nga waree taxawee ci terrain bi, ni nga waree attaquer, ni nga waree défendre. Loolu, tactique yooyu, boo ko defee, nga xam ne ni da nga ko def à la perfection, bu boobaa da ngay gagner. Et bu boobaa nag, Yàlla loolu la dogal, parce que daf ko dogal, yow nga saisir ko, bañ ko négliger, nga def ko, bu boobaa da ngay gagner. Bu dee nag loolu nga xam ne li moom la tëral, loolu nga war a tëral pour gagner, tëraluloo ko, mais dañ lay gagner kële bu ko tëralee. Donc à partir de ce moment là, bul accuser Yàlla, bul ni Yàllaa ko dogal. Non, yow yaa appliqué, bëgg yem fenn, bëgg def lenn loo xam ne du noonu, Yàlla dogal la ko, parce que yow yaa koy def, sa volonté la. Souvent dañuy accuser le fait de dire que Yàllaa ko dogal, mu nekk loo xam ne da nga koy pour échappatoire. Waaw, maa ngi gis écho bi ni penalty bi wala li kii seen défaite bi, Yàllaa ko dogal. Non, oui, Yàllaa ko dogal à partir du moment où li ngeen war a def defu leen ko. Yàlla dogaloon na loolu ni boo leen ko defulee lii ngay am, ñoom ñu def loolu, mu am loolu. Léegi nag ki nga xam ne nag dafa def à la perfection, raw la, bu boobaa loolu mu def, loolu Yàlla daf ko dogal. Donc Yàlla dafa pare ak ñëpp, dafa jël mbir mi dugal ko ci système bi, dugal ko ci équipe bi, dugal ko ci nit ki, lépp, le faible et le fort. Léegi nag, à toi de saisir le fort et puis appliquer ko, nga gagné. Soo gañewulee, bul ni Yàllaa ko dogal, danga naan yow yaa ko, yaa def loolu, yow yaa faible, c'est toi, yow yaa mënul. Waaw, soo gañee nag, alhamdulilah, oui, nga sant Yàlla, parce que li la Yàlla tegal lépp, defal la ko lépp, jeex ak yow, pare ak yow, def na ko, nga gañe, nga ne alhamdulilah, il m'a mis dans les dispositions, wax ma ni lii boo ko defee gañe, ma def ko. Bu boobaa alhamdulilah, nga sant Yàlla, Yàllaa ko def. Nga war a daw 1 kilomètre, yow xam nga ni yow war nga def 1 kilomètre, entraîné nga, def nga li nga war a def, nga ñëw ba ci 900 mètres, 950, nga taxaw di xool leneen, di def leneen, wala nga dem bàyyi, mais doo arrivé. Yàlla dogal ni boo defee loolu foofu ngay yem, mais Yàlla def ni boo demoon 1 kilomètre yi ak li nga am lépp nga def ko, mais Yàllaa ko dogal. Donc tant que ñoo ngi wax rek, ah, da ngay waaru quoi, Yàllaa ko dogal, di jéem a kii. Waaw, loolu day wane ni vraiment ba léegi yu bare xëy na comprendre wuñu ko daal. Waaw, donc il faut que Lions yi wane leen na. Boo gisee Sadio Mané ni muy doxalee, da ngay yëg ni kii mu ngi jël lépp lu mu am, bàyyil benn affaire. Seetal mu gaañu, gaañu bu metti, waaw, dóor ko ba nga xam ne ñëpp tiit, mu jóg ak mettit bi taxaw, bal bi ñëw, mu contrôler ko, dóor ko, mu dugg. Gis nga, bu arrêté woon, mais duñ dugal but bi. Mais loolu nag, noonu ku nekk noonu nga war a doxalee ci plan yëpp nag, sur tous les plans, sur le plan politique, sur le plan lu mu mënti doon. Suñ ko defee rek, mbir mi day dox. Allez, salut.